Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi la nuyu, di la ziyaara, di la bal xaq, di la balu xaq, di sàkku ci yow it nga bal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy ñëw ci sa càkkutéef loolu le di xutba Cheikhul Haaj Malik boobu nga xam ne mooy xutbatul jumaa bi. Tabaarakallaahu, ñu jiim ci jaar ci kéemtalaay suñu dégg. Léeg-léeg nag sama maas gi nga xam ne xamuñ ban are la ñuy wàcc, ñu bëgg loo ñu gëm loo ne xutba gi jamono daf kaa romb. Wallaay, boo xamee li muy firi, da nga xam ne jamono bu ne mun na ànd ak moom. Dafa mel ni te jamono tey bi sax la doon wax, ndax bu fekkee dégg nga ko, actualité bi ñuy dund te gaa yi ne bu ñuy xutba dañoo war a wax ci actualité bi. Boo ko xamee wax nga ci actualité bi, xaw ma boo ko xamul nag comme man loolu la. Mu ne: alhamdulillahi alladi ibtadaa bi hamdi nafsihi qabla an yaxmadahu xaamid. Góor gi nee na ñoo ngi sant Yàlla mi fi indi ñépp te kenn xamul lu ko fi indi. Mooy Yàlla mi nga xam ne moo njëkk a sant boppam, booba jenn aji sant ju sant amul. Te sant gim sant boppam, ba mu xamee ne mbindeef yi mënuñu ko sant dëgg dëgg sant, dafa wuutu mbindeef yi ci boppam, wuutu mbindeef yi ci boppam, sant boppam façon ñu santin boo xam ne ñun buñ dikkee ci sant googu la ñuy jéem a royaat pour mën ko sant. Moo tax mu ne alhamdulillah, sant ñeel na Yàlla ñu fi indi ñëpp. Alaaji Ahmad Siise Pir ndeysaan noonu la kaan firi. Da nga dégg mu ne Cheikhul Haaj Maalik bu daan firi alhamdulilah zil ijaadi, alhamdulilah su koy firi day wax ne ñoo ngi sant Yàlla mi fi indi ñëpp te kenn xamul lu ko fi indi. Alladi, Yàlla mi nga xam ne ibtadaa tàmbali na bi hamdi nafsihi ci sant boppam moom Yàlla, qabla an yaxmadahu la njëkk mu koy sant moom borom bi subhanahu wa taala, xaamidun jenn aji sant ju ko fi sant boobu amagu fi. Wa ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu rabbu samadu alwaxid. Ma ngoog, nee na dinaa seede ne amu fi benn buur buñ fiy jaamu ci dëgg, ñàkk a jaamu ga di jur pertement ki caaxaan, ku dul Yàlla sunu borom moom dong, te déet bokkaale di am ci jaamu googu ñu koy jaamu ak wéetal gi. Mooy borom bi nga xam ne ñépp moom la ñu jublu ci soxla yi te moom mooy kenn. Kon wa ashhadu, dinaa seede ne an laa ilaha, ne amul benn buur buñ fiy jaamu ci dëgg, ñàkk jaamu ko di ay caaxaan, ñàkk jaamu ko di jur lor ci ki kay def, illa allahu, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Bépp mbindeef bu la jaamu ma, soo ma ñàkkee jaamu mën na la indil ay tolof-tolof, kooku ay caaxaan la. Yàlla rek nga mën a ñàkk a jaamu, ñàkk a jaamu ga indil la ay tolof-tolof, indil la ay jafe-jafe, waaye keneen ku dul kooku rek da lay wóor na joxewul, xañewul. Ku joxe mooy Yàlla, kii xañe mooy Yàlla. Kon mi ngi lay jàngal tawhid bu wér, waxdahu moom kese nag, laa sharika, deetu bokkaale, lahu di ko ñeel ci nguuram gi moom Yàlla. Société wu ko kenn, ay carte falu ko, ay coalition falu ko, ay dégg nga maam mouvement falu ko, laa sharika lahu. Kon kooku daal arab bu mooy borom ba bi yare, as-samadu mooy ki ñëpp jublu ci soxla yi te jubluwul kenn. Kooku daal alwaahid mooy aji wéet ji di kenn ki. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu fi lummiyina rasula. Ma ngoog, Seydul Haaji Malik nee na wa ashhadu, dinaa seede seede bu leer naññ ne anna Muhammadan, naka sayyiduna Muhammad di rasulillahi, abduhu dey jaamam la. Te dégg nga la Yonent bi waxoon, bokk na ci li ma gën a neex ci li ma Yàlla tuddee moo yëg gi mu yëg ne nangu naa nekk jaamam. Ubudiya gi daal ni ma ko nangulee rek, tabaarakallaahu, Kontaan naa ci lool. Kon jaam gi la jiital ci garaat bi ñu ko takkal te mooy risaala geekee ci tegu. Wa rasuluhu, te mooy ndawam, mooy yenent bi. Baasahu, Yàlla yónni na yenent boobu, rasula, muy ndaw, fil ummiyina, ci ñi nga xam ne jànguñu, mënuñu bind, nañ juddoo woon ci seen yaay rek nañu mel, te mooy Màkka ak adduna bi yëpp, tabarakallahu. Dégg nga? Wa jaalahu li nabiyina maqbula. Seydul Xaaji Malik nee na Yàlla def na yenent boobu mu nekk ku ñu nangul ci ñu solo ñi. Yenent yëpp d'accord nañ ne mooy seen chef, mooy seen kilifa, mooy seen général, mooy seen supérieur, mooy seen, mooy seen, mooy seen. Amul ku ko ci bañ rek Yàlla dégradé la. Wa jaalahu, def na yenent boobu, maqbula, mu nekk ku ñu nangul, li nabiyin, ci ñi ñu solo ñi. Dégg nga, ñi ñu solo ñi mooy yenent yi. Wa bima waada min sawaabil mutiina kafila. Dégg nga, ak li nga xam ne dig na ko moom sunu boroom ci yool ci ñi nga xam ne ñoo nangoo dégg yenent boobu, Yàlla moo ko garanté. Wa bima waada, ak lépp loo xam ne dëxale na ko, dige na ko, min sawaabil mutiina, ci yoolu ñi nga xam ne ñooy aji topp yenent boobu, Yàlla sunu borom daal kafila, mooy aji garanté ne ku topp yenent bi ma defal la nangam ak nangam, ma fay la nangam ak nangam. Sallallahu alayhi wa ala alihi bukratan wa asila. Ngoog nee na Yàlla na Yàlla julli ci yenent boobu ak i ñoñam subaak ngoon. Salla, Yàlla na julli, allahu, Yàlla sunu borom, alayhi, ci yenent boobu, wa ala alihi, ak i ñoñam, bukratan, ci suba, wa asila, ak ngoon. Wa sallama taslima, te na sëlmal ci moom ak sëlmal, saamilan amima, salaatu ak salaam boo xam ne day matale lamboo, tabarakallahu, li mu lamboo ci ak pay, yal na Yàlla defal ko yenent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag gannaaw ba mu sante Yàlla, ndax dañuy bëgg lu mel ni soo koy def da ngay sant Yàlla, julli ci yenent bi, door di commencé waxanteeg nit ñi nag, ndax noonu la ñu ko jëlee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ayyuha nnaas, yéen nit ñi, ñi nekk ci jumaa ji tey dégg ñëpp ñëw ci kanamu mbooloo mi lay waxanteeg. Ne uusikum bi taqwallahi, bi taqwallahi al-azim alladi albasakum riyaas. Bam ne xëy nit ñi ne waaw lan la? Mu ne maa ngi leen di dénk ragal Yàlla mu màgg mi, Yàlla mi nga xam ne moo leen jox seen sañse yu rafet yii, ñii sol ay vaal, ñii sol jasineer, ñii sol dégg nga maam xartuum, ñii sol dégg nga maam tisi Dubaay bi, ñii sol dégg nga maam num tuuti bi super sang yi, ñii sol pantalon, ñii sol simis, ñii sol garab bu naar beeg yëpp. Yéen ñëpp laa wax, kenn ku ne na nga sañsee ba ñëw ci jàkka ji, jàpp leen ne Yàlla moo leen jox sañse yi, ndax moo leen ko xéewale, ngeen jënd ko, liggéey ko, teew seeg ci jumaa ji. Kon yéen laay waxanteeg. Moo tax mu ne uusikum, maa ngi leen di dénk, bi taqwallahi, ci ragal Yàlla. Te ragal Yàlla du dara bul def ndigal yi, bàyyi tere yi, loolu rek mooy ragal Yàlla. Seyda Omar daana wax ne ragal Yàlla daal suñ la ko doon firil daal mooy nga jaar foo xam ne dafa bëri dëkk wala mu bëri xeer, na ngay moytoo ba xeere duñ la daane wala dégg duñ la jam. Nee na loolu moo di taqwa. Ak Seydina Ali nam ko déggee, tabaarakallah, ñoom ñëpp kenn ku ne am na noo déggee taqwallah. Al azim, Yàlla mi aji màgg, allazi mooy Yàlla mi nga xam ne sunu borom bi nga xam ne albasakum wodde na leen ariyaasu ay sañse, mooy ay yëre yu rafet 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 rafet, tabaarakallahu, ngeen ci sañse nu mu leen neexee. Wa asbaga alaykumul maash. Seydul Xaaji Malik nee na Yàlla sëmbërtal na ci yéen dund bi, mooy jox na leen wér, jox leen kàttan, bët yu ngeen di xoolee, jox leen lu ngeen di war, Jox leen li ngeen di dépassoo, jox leen ay bureau, jox leen ay tool, jox leen liggéeykaay, atelier, yépp day dugg ci xéewal gi leen Yàlla defal. Wa asbaxa, sëmbërtël na, mooy jotal na sëkk sëkk sëkk, aleykum ci almaash, dundu kaay yi ak dund yi ak la aju ci dund yépp. Tabaarakallaahu, sunu borom defal na leen ko. Qaala taala, sunu borom nee na: wa asba alaykum niamahu zahiratan wa batina wa ma xaabaltum zalik illa bilmaasi alhawalik.